Loolu tam am na.
Mbër bu ciy bëree da ngay dagg assurance. Xoola, da ngay jënd ba jënd gasoil stade, yow promoteur bi, gasoil.
Pour kan la?
Bu war a taal table bi, yow da nga koy jënd ak groupe bi. Ci ku fay frais d'organisation nga fay ko ba pare.
Mais kon millions yi mbër yi di dégg. Kon du ñuy dégg la rek.
Waaye dama ni da ngay fay Da ngay fay frais d'organisation, yow promoteur bi, yaay fay police, yaay fay gendarmerie, yaay fay sapeur.
Kon mbër yi lekkuñu.
Te da nga fay frais d'organisation, fay stade bi, ñooy la jëndal gasoil. Da ngay jënd gasoil 100 000.
Léegi lan nga fayul?
Ah, lépp nga fay.
Air bu ñu noyyiwul.
Air bu ñu noyul dong nga fay. Donc mais pourquoi ça?
C'est trop.
Mais c'est trop quand même.
C'est abusé.
Ñu ne kenn du wax.
C'est abusé.
Pour lan kenn du wax?
C'est abusé.
Ku wax ñoo dañ lay convoqué. Xëy na Balla Gaye 2, c'est un peu mal prononcé, mais li mu bëgg wax, tout le monde le sait.
Moom ce que ñëpp, lu ñëpp di wax ci suuf. Moom la yëkkati ci kaw, waaw.
Tout le monde le sait. Gris Bordeaux l'a dit, Ama Baldé l'a dit, Tapha Tine l'a dit.
ñoom ñëpp.
Tu sens que ni que lii c'est un cri de cœur bu nekk ci seen xol, boo xam ne tey gisuñu ku leen ko fajal.
C'est vrai. C'est vrai.
Parce que autorité bi war a régler loolu, bu xëyee mu ngi ci ay vacances citoyennes yi, lijjantiwul ni que sax làmb am na. Léegi ki fi nekk jàpp ni li may def dama koy def te kenn du ci mën dara. Mais na waa làmb am seen fulla, na promoteur yi am seen fulla ak seen fayda, mbër yi am seen fulla ak seen fayda. Làmb ji seen gagne-pain la. CNG daf leen fekk ci, fekk si ci làmb. Daf fiy jóge suba, làmb di continuer parce que sport national la. Donc Père Babou nee na Balla Gaye 2 wuy jiwul démb.
Waaw, lu tax wuy jiwul?
Non, dafa ni dafa am ngànt. Père Babou.
Mais léegi sëñ Buur, na mu gàntalee convocation tey bi, est-ce que duñ ko ci sanctionné?
Dara du ko ci fekk, nañ ko sanctionné ñu xool.
Ah, sëñ Buur, nga yaakaar?
Nañ ko sanctionné. Un champion mel ni Balla Gaye, boo ko sanctionné yaay perte. Balla Gaye mooy làmb.
Ah, mooy làmb kay.
Il faut qu'on dise la vérité. Ah, Balla Gaye 2 mooy mbër mi gën a neex a jaay ci làmb. Balla Gaye 2, bu ñu nee combat am 10 mois la ci kanam wala un an, chaque jour que Dieu fait, Balla Gaye 2 mooy nekk sujet d'actualité.
Ça c'est vrai. Xoolal.
Nañ ko sanctionné.
Combat bi passé.
Nañ ko sanctionné ñu xool. Xoolal le cas de Baye Mandione Junior. Tooñ xale bi, fuq bëtam, aj ko, jël na kaam jox promoteur, ne ko promoteur bee la amel, yaa amel promoteur benn combat. Mais comme dañu nekk ci benn genre royaume boo xam ne daal waa ji seen daal, il est le roi, mooy doxal lu mu ko neexee, il se force, maanaam day forcer nit ñi à se faire respecter ou bien à se faire peur. Non mais attends, le ministre Matar Ba de suma xarit la, lu mu mës a def bëgg naa, mais sur le choix de Bira Sène, tooñ na moonu làmb. Non, dafa tooñ moonu làmb te il ne méritait pas. Matar Ba dafa yàgg sonn ci làmb, dem ba bokk ci monde làmb, ci monde làmb. Matar Ba moo nekkoon le seul ministre des sports boo xam ne barki Seydina Muhammad bu wàccee stade, jaaykatu caaf yeeg, sallallahu alayhi wa sallam, jaaykatu ndox yeeg, handicapé yeeg, tëggkat yeeg, dafa demoon ba bu ñëwatee dimanche stade sax du ñu sentir ne que sax y a un ministre de la République bu fi toog.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Amateur dañ ko jàppe woon comme benn amateur làmb rek. Mais sur le choix de Bira Sène, barki alxuraanu karim, tooñ na monde làmb.
Ay waay.
Mais c'est vrai, la gars yi doon daw ci docteur Alioune Sarr ak la ñu daan bañ, lu ko pire la ñuy gis actuellement. Dañuy dund ci benn dictature ci monde làmb. Te alors que ay mandat am jeex na bu yàgg. Làmb ñàkkul nitu làmb bu war a mën a gérer làmb. Kon ça ne vaut plus la peine. Ana les Yaxya Diop Yékini, ana ñoom les Mohamed Ndao Tyson, ana les Hyacinthe Manga, ñooñu nga xamante ne que tey dañu porté woon làmb ci seen dund, seenu ndaw, war nañu mën a jël seen responsabilité gérer làmb en toute impartialité, en toute démocratie.
Tyson. Si.
Mais bras de fer bi nguur si seen duñu bëgg dugul dunduloo, kenn du ko nangu, moomuñu.
Léegi yow, lan nga yaakaar ni moo mën a fekk Balla Gaye 2 ci lu mu wax nii? Parce que bu fekkee convoqué nañ sëñ Buur, bu dee convoqué nañ ko.
Dara du ko ci fekk laa wax. Xoolal, Dara du ko ci fekk, nañ ko teg.
Ay sanctions ak yooyu.
Non, duñ ko def dara, dara lañ ko dul def. Nañ ko def.
Ah.
Ñu xool.
Parce que peut-être dina ko bëgg a corriger.
Du corriger dara.
Parce parce que Lu ñëpp génn di wax.
Il s'est excusé. Taxaw na.
Kii wax ko ci kaw.
Taxaw na, jéggalu na.
Il peut pas faire plus que ça.
Non, lan la mu da leen raamal wala mu sukkal leen wala mu ñëw ne leen pas waaye non, attends, il a retiré ses propos devant tout le monde. Donc pour voir toog ci benn télé naan way dina xam ni ah les règlements sont là. Pourquoi ce genre de xuppaate, ce genre de nappaate? Balla Gaye 2 tey réew mi bu doon 14 millions d'habitants la, Balla Gaye 2 am na fi 8 millions de personnes yoo xam ne ñu ngi koy suivre ak di ko topp. Kilifa booy gérer dara, da nga koy gérer ak Xel.
Xel.
Doo ko gérer par l'autorité, doo ko gérer par une main de fer, doo ko gérer parce que maay kii nii laa toll, nañu xam ne maay kilifa gi, du yooyu. Nit ki bu la ay nit jiitalee, dañ laa nawloo.
Si.
Yow mi leen jiitu nag, fa xel ba nawloo ñi la jiital. Mais du affaire de xupaateeg, affaire de nappaateeg. Balla Gaye de bu wëyjee suba, dara du xew.
Am sa xumaare daa mel ni moom Mi ngi bég ci li ngay wax.
Dara. Dara, dara du xew. Xoolal, barki yaa Rasulillahi, xoolal, dara du xew.
Macha Allah.
Balla Gaye de doomi dëkk bi la, bàyyam nekkoon un très grand champion.
En tout cas bu yeboo ñoom ñu xam ne fi mu ne nii caméra yépp mu ngi braqué vers ñoom pour bu demee wuy ji suba, lan moo fay xew, lan la fay jëlee.
Mooy yow. Mais quand même. Dara du xew laa wax, déggoo li ma la wax, duñ ko def dara. Man maa la wax loolu. Balla Gaye de doomi dëkk bi la, taxaw ne na juum naa, maa ngi jéggalu, ndax li ma wax kat waruma ko wax.
Ma ko wax.
Mais nga ni nañ ko, non, nañ ko convoqué, il doit s'excuser, dañ ko bëgg a humilier.
Effectivement, man moo tax ma ragal en fait.
Waaye dara.
Est-ce que du fa jëlee leneen?
Ci la CNG bi tase, man maa la ko wax.
Mais ah.
Dañ fiy jural après coow loo xam ni ak polémique boo xamante ne que amul bopp, amul genn.
Amul genn.
Gis nga, boo jiitee, da ngay am esprit de dépassement.
Si.
Du da nga jiite rek li nga jiite nu la ne, non, c'est pas comme ça. Y a des choses yoo ma ñun ñu gis lu fi pire. Mbër ànd na fekk nit, ànd na fekk mbër dóor mbër sabar R4 bi teppeeku, fan la mujj? Ñàkk jaruñu Alioune Seye keroog la sang a coulé, fan la mujj? Mënuñu bëgg a toog ba seen jeexitalu mandat pour maanaam pour faire, maanaam pour bëgg a faire plaire à l'autorité, ba tax nga ne lu ci nekk naa ko naa ngan na ngan na loog naa nangam ak nangam, nañ sanctionné Balla Gaye de. Ba suba, suba yàggul.
Ah, en tout cas Waaw, suba yàggul comme ni nga ko waxee. Nañu déglu rek, ñu xool ba xam Yàlla baax na, xëy na mën nañu.